Jigéen li ci araam ci moom ci wurus mooy mu defee ko lu muy jëfandikoo, nekk ndab lu muy lekke wala yu mel noonu. Wante takk ko moom dagan na ci moom. Góor nag takk wurus ak lu mu tuuti tuuti araam na ci moom. Bu dee xaalis, góor mën na koo takk, waaye bu mu ëpp dërëmu wurus, bu mu ëpp dërëm, bu ko am ëppee dërëm mu xaraam ci moom. Jigéen moom sañ na takk lu ko soob ci xaalis. Weñ gu ñuul araam na takk ko ci góor, araam na ci jigéen. Fekkente itam nag dañu takk lam, lam bi ñaara ngi ci: benn, poids bi bu mu ëpp dërëm; ñaareel bi, bu ëppul dërëm nga takk ko lam, ndax lam jigéen jagoowu ko wala déet. Dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne góor gi suñ borom gën a bañ mooy góor gi jigéen jigéen lu, jigéen gi suñ borom gën a bañ mooy jigéen ji góor góor lu. Bu fekkente ne dafay aada joo xam ne dañ koy def te du niroog mbiri jigéen lu mu doon, bu fekkente ne nag dañoo xam ne jigéen a ko jagoo, ñu am liberté bi rek, ni nga xam ne jigéen ñi am nañu liberté sol pantalon, sol chemise, ba nga xam ne jaaro yi rek lay xamal ne jigéen la. Góor ñi itam am liberté boobu, sëmbartalu def na mu leen neexee rek, wala ñu wacc aada yi woon daal, ni nga xam ne li ñuy wax dépravation, nit ñi ñuy pervertissement, am liberté, yëgatuñu dara lu leen dominer, benn autorité bu ñuy respecté amatul dara. Nit ku nekk daal day doxee nam la neexee, muy li ñu tuddee liberté. Te liberté mooy lii gën a gaaw yóbbu nit safara, tax seetatuñu nañuy defee. Bu boobaa aram na, ndax jullit, l'islam bi mu ñëwee daf ko sant na muy lekke, jàngal na ko ko, na muy naane, na muy doxe, na muy diggaaleeg nit ñi, na muy soloo. Te ni muy soloo ci la takkaay bokk. Takkaay loo xam ne lii daf lay niru ak jigéen araam na. Jigéen ji bu dee yére li nga xam ne day melal daf, maanaam lu seere loo xam ne day tax ñu gis cëram na mu toll, araam na. Lu gàtt li di wane yaramam araam na. Li nga xam ne itam dafa woyof, shafaaf, maanaam lu transparent itam ñuy gis yaramam, ñett yëpp bu ci nekk araam na. Loo xam ne itam daf koy nirale góor araam na. Góor gi moom, gannaaw takkaay yi ñu waxoon ci weñ gu ñuul ak xaalis ak wurus, moom itam ak colam, bu dee sol loo xam ne day seere ba melal cër bi, bu dee ci julli sib nañ ko, bu dee ci lu dul julli ba tey melan wu ñaaw la wu ñu ŋàññi. Bu fekkente ne day sol loo xam ne itam dafay woyof, maanaam dafay wane yaramam, bu fekkente ne feeñalul yaram, xam ngeen ne góor li nga xam ne mooy awraam mooy jumbo xam ak bëti woomam, diggante jumbox ba ci woom bi, bu fekkee ne feeñalul loolu dagan na. Bu fekkente nag loolu feeñ na, araam na. Bu guddee itam ba nga xam ne day diri ko, ñaar moo koy araamal: mu mën a diri ku ci kaw sobe nga julli, doo am julli, wala nga def ko ngir rëy, ngir ma tiitar daal, wane ne daal nit ko am nga ay yére yu jot ak yooyu,